Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, kàddu yi kii di maître El Hadj Diouf, nekk nag ab avocat, daal di koy yëkkati jagleel ko kii di Bassirou Diomaye Faye, candidature am bi nga xam ne nag ñoo ngi koy laam-laamee dina nekk candidat am déet. Moom mii di El Hadj Diouf nag ma nga say yéey di yàbbi di wax que ne nag journaliste yi nga xam ne ñoo nga siy wax moo leen si ëpp xam-xam fuuf, waaye nag yoonam daf seen nekkul. Ku si mel ni Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne, moom El Hadj Diouf wax na ne li ñuy wax si candidature Bassirou Diomaye Faye moom moo leen si ëpp xam-xam, waaye nag du si àddu. Ma ngay yëgle ka ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye moom moo ko ëpp doole foofu si réew mi. Xam na ne bu ñëwee da koy duma duma yu metti si élection yi nu jëm. Di wax ka ne nag ki nga xam ne sax moo di patron di Ousmane Sonko, bu wàccoon si terrain bi sax, moom El Hadj Diouf da koy duma. Du suñuy kàddu, kàddu El Hadj Diouf la. Muy wax ka ne nag askan wi dañ koo bëgg, surtout nag boo demee si dëkk kaw yi, maanaam àll bi, surtout ñi nga xam ne nag ñooy dëkku kee di Adji Raby Sarr. Moom nag ma ngay xamle que ne nag ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Adji Sarr nekk ay mbokkam, moom El Hadj Diouf mii moom lañ bëgg te moom lañ bëgg mu nekk président, ndax da leen a jàppale lool bi nga xamee ne nag seen doom nekkoon na si ay problème dossier ak Ousmane Sonko, moom rek moo taxaw xeexal ko ba mu daal di am ndam. Mu nekk kàddu kii di maître El Hadj Diouf, muy wax que ne nag àll bi yëpp moom la ñu àndal, moom faale wutu kii nga xam ne moo di.